N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Nit ku yiw dafa réew, nit ku yiwadi dafa yeridiku, waaw, du benn. Ndax nit ku réew toggal ko dafa jafe, nit ku réew fóotal ko dafa jafe, nit ku yeridiku nag kenn mënul seq ak moom dara. Waaw, xeetu exigence yi, ñam yeeg col yeeg, xeetu réewande la, jikko piir la wallaay, ak baax piir la. Waaw, waaye yaridiku nag moo baaxul mukk, moom baaxul wallaay. Ndax jigéen ji daf fi ñëw, ma ni ko loo bëgg ñu toggal la ko? Mu ni ma reer. Mu ni ma ah, man lu ngeen ma defar rek baax na. Ma ni ko ñu defal la cere gerte. Mu ni ma luy cere gerte? Ma ni ko cere bu am gerte. Mu ni ma tudd ko. Ma ni ko cere bu am gerte rek. Mu ni ma tudd ko. Ma ni ko cere bu am gerte. Mu ni ma yaa réew wallaay. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma baatu baasi ngay bañ a tudd. Ma ni ko man daal dafa yiwul ci man, baat bu yiwadi la, moo tax cere gerte rek lay wax wallaay. Ma ni ko nag wante yaa ma jëkk a wax da nga réew, man ñëpp dañu wax ne dama yaru. Mu ni ma waxuma da nga yëree di ko, dama ni da nga réew wallaay. Keroog la ma ko firil tabarkal.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.